بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla subhaana ci àqam gu màgg googee di tawxiid, mooy kennal ko, sellal ko, jaamu ki nga xamante ni war na ci ñun ñu jaamu ko ko moom Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nag ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yemoon ca bunt wi nga xamante ni borom téere bi di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, ubbi woon na ko, dëppee ko nag buntu la woo xamante ni dina rotal lenn ca li ñëw jóge ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, wala sax bu la neexee nga ne rotal lenn lu jóge ci Alquran ak sunna si yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, luy firndeel di tegtel ni moom alayhi salaatu wasalaam ñàkk na lii di buntu wile, muy buntu wéetal Yàlla ci jaamu gi, ba bépp buntu woo xamante ni wala yoon woo xamante ni bu ñu ko ubbee dina gàqal boobee tawxiid, wala boog mu xajamal ko, wala mu yàq ko, moom alayhi salaatu wassalaam tëjal na ko xeetam. Loole nag mu rotaloon ci, comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen, ay waxub Yàlla subhaanahu wa taala, muy laaye, ak tamit waxub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Xanaa nag ñu fas yéene wakkeelu ci Borom bi subhaana ba yeggali li des ci bunt bi, di ko ñaan nag moom Borom bi, bépp kàddu bu fi jóg na nekk ngir moom kott walis leneen, waaye it na dëppook li nga xamante ni mooy lu wér. So tafaddal ya walad.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. وبعد كلام قال: وعن علي بن الحسين أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيدخل فيها فيدعو، فنهاه وقال: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا، فإن تسليمكم يبلغني أينما كنتم. رواه في المختارة.
Mbokk jullit wii de, lii beneen xadis la bu Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, indi ci bunt wi, buy firndeel ni yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu aley ñag na bépp yoon woo xamante ni Wubbi ko mën na yóbbu nit ñi ci alkande gu mag googee di bokkaale. Xadis bi nag ñu ngi ko jëlee ci Ali ibnu Xuseyn. Ali ibnu Xuseyn, kooku mooy Ali ibnu Xuseyn ibnu Ali ibnu Abi Talib, nekk sët ci yonant bi, di sët ci Fatima, di sët ci Ali ibn Abi Talib. Ndax nag baayam mooy Xuseyn, nekkoon doomu Ali ibn Abi Talib ak Fatima, di sëtu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ali ibn Xuseyn bi moom la ñu wax Zeynul Abidin, moom la boroom xam-xam yi di wax ni ci taabiin yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci kër yonant bi di ahlul bayt, bokk ci kër yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, kii moo ca gën, kii moo ca gën. Moom nag dañuy wax fii ni dafa gis benn nit, dafa gis benn nit koo xamante ni da doon ñëw ci benn pax boo xamante ni mu ngi ci miir wi, mu ngi ci miir wi nga xamante ni mooy néegu yonent bi alayhi salaatu salaam, néegu Aysa lañ ko suul. Benn pax bu nekk nag ci néeg wi, nekk juboo nag ak, wala boog janoog lii di bàmmeelu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, pax bu ndaw. Bu daan ñëw foofee, day dugg foofee, day dugg foofee di ñaan, di ñaan ay soxlam. Ndax lan? Ndax jàpp gi mu jàpp ni ñëw ba foofee, mooy ci bàmmeel ba, di ñaan, loolay gën a tax sax ñu nangu sa ñaan. Comme ni nga xamante ni ñu bari tey ji jàppee nañu ni ñoom seen soxla daal pour mu mën a faju, nañu dem ci bàmmeelu diw ak diw. Foofee moom boo fa demee, aha, dina, boo ñaanee Yàlla dina ko nangu. Ba ñenn ci ñoom dañuy wax ni loole mooy at-tiryaq al mujarrab, mooy garab gi nga xamante ni ñun de jëfandikoo nañ ko ba gis njariñam. Waaw, jëfandikoo nañ ko ba gis njariñam. Ala kulli haal, waa ji ñëw foofee di ñaan ndax jàpp gi mu jàpp ni barab la goo xamante ni dañ fay nangoo ñaan. Ali ibn Husayn di Zeyn Abidin, ba mu ko gisee, mu ne fa nahaahu, mu daal di koy tere lu ni mel. Mu tere ko lu ni mel, mooy mu tere ko muy ñëw foofee di ñaani soxlaam, muy ñëw foofee di ñaani soxlaam. Loole nag, mbokk jullit wi, lu muy tegtale mooy ni bàmmeel wala béréb boobee ak bépp bàmmeel nekkul béréb boo xamante ni dañ naan béréb bu ñu nangoo ñaan la. Bàmmeelu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak yeneen bàmmeel yu nekk ci kaw suuf nekkuñu ay barab yoo xamante ni dañu naan barab yi daal barabu yoo xamante ni yu ñu nangoo ñaan la. Te nag loole bokkul woon ci doxalinu magum lislaam yi. Saxaaba yi doon ñoo nekk nit yoo xamante ni saa su ñu amee soxla rek dañuy ñëw ci bàmmeel bi ñaan seen soxla. Te nag amoon nañu ay soxla yoo xamante ni yii day dellu ci diine gi, yii day dellu seen jëmmi bopp wala seeni njaboot. Naam, gannaaw yonant bi alayhi salaatu wassalaam, am na ay nit yu fetterlu génn ci lislaam, fetterlu génn ci lislaam. Am na ñoo xamante ni topp nañu ay nit yoo xamante ni woote woon nañu yonant. Te nag ñun lu ñu xam la ci diine lislaam, gannaaw yonant bi amatul yonant bu Yàlla di yónni. Am na ay jaamaarloo yu bare, muy jihaad, yu dox seen diggante ak ay kuréel yu mag a mag a mag, di ay soxla nag yu mag a mag, ñu soxla Yàlla dimbali leen te noonu yooyu. Toxaluñu benn yoon ni kenn ci saxaaba yooyu, mag la, ndaw la, góor la, jigéen la, ñëw na ci bàmmeelam moom alayhi salaatu wassalaam, ñaan fa Yàlla mu jàppale leen, dimbali leen, ba bu ñu jaamaarloog noonu yooyu, ñoom ñu féete kaw noonu yooyu. Loolu amul, loolu amul. Te noonu loolee nag soxla gu mag la, soxla goo xamante ni ñeel na bépp doomu jullit ci jamono jooju. Naam, kon boog bokkul woon seeni doxalin ci lislaam Ku ci am soxla ñëw ca bàmmeelu yonent ba ñaan fa soxla googee, déedéet. Aha, te loolee sax, mbokku jullit wi, mooy di fa ñëw di ñaan, aha, say soxla. Loolee dafa bokk ci li yonent bi tere woon ba mu ne: wala tattaxidu qabri iida, bu leen jël sama bàmmeel def ko muy iid. Iid ci cosaan mooy loo xamante ni dafay bamtu, mooy ni saa soo amee soxla rek wala boo amee soxla ñëw foofee ñaan fa say soxla. Bu leen ko def, bu leen ko def. Te lii nag ñu toxal jëlee ci Ali ibn Hussein, muy Zeyn Abidin yëpp, mu nekk nag ci njabootu yonant bi, mu bokk ci njabootu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Naam, ba kenn mënul taafantoo ne ah, ñi wax loolee de naan bul ñëw ci bàmmeelu yonant bi di fa ñaan sa soxla, ñooñu ay noonam lañu, ñii njabootam lañu, ñii njabootam lañu, ñii ñooy waa këram salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Te lii nag ñu toxal ci Ali ibn Hussein bii di Zeyn Abidin, yemul ci moom rek, ñeneen ci njabootu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yey nañu yàbbi lu ni men, yey nañu yàbbi lu ni men, wax nañu lu ni men, tere nañu ay nit jëf ju ni men. Waaw, xoolal Abdurazaq As-Sanaani, naam, dafa bind téere bu mag tuddee ko Al-Musannaf. Ci téere woowee mu rotal jële ci Al-Hasan ibn Al-Hasan. Xam nga kii jiitu mooy Ali, mooy Ali ibn Al-Husayn, kii mooy Al-Hasan ibn Al-Hasan. Ñoom ñaar seen baay yi ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar, kii baay mooy Al-Hasan ibn Ali, kii baay mooy Al-Husayn ibn Ali, mooy Hasan ak Husayn bi nga xamante ni Sénégal ñëpp xam nañ leen wala boog dégg nañ leen. Ali ibn Husayn dégg nañu li mu wax waa ji doon ñëw ci ban boobe nekkoon ci bàmmeel bi di fa ñaan, fa nahaahu, mu tere ko. Nañu déglu nag doomu baay tëxam lan la wax. Al-Hasan ibn Al-Hasan moom ñu ne raa qawman inda al qabr, dafa gis am mbooloo yoo xamante ni ñëw nañu ca bàmmeelu yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, fa nahaahum, fa nahaahum, mu tere leen. Wa qaal, ba mu leen tere ba pare lan la wax? Wa qaala inna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal. Ba mu leen tere ba pare muy wax nag moom maamam joojo di yonant bi alayhi salatu salaam lan la wax ci seen jëf joojo. Ndax nag moom mooy delluwaay bi, moom mooy delluwaay bi. Xam nga yii ku ko tere, xam nga ba ñu nekkee Arabie Saoudite ñu ngi fay soogay ñëw, ñu ngi toog ci jàkka ji, toog ci luñ tuddee almasjidul qadim, mooy jàkk yonant bi fa mu yemoon jamono ji jiitu. Ñu ngi toog foofu yore téere di jàng téere xadiis yi di jàng. Benn góor gu mag mu ngi foofee suñu wet di déglu lu ñuy jàng. Ne ñu ah, yéen da ngeen di jàng lii benn façon jàngin, ne da ngeen di jàng lii, ah, lii de néew na nangam ak sangam, wax ay wax. Naam, ba ñu paree mu ne ma man waa Siri la, moom Siri la, kon Albani nu mu nekk Siri. Mu ne ma man ak Albani ñoo bokkoon koñ gu ñu dëkk Siri, mais doonu moon julli ci ginnaawam. Li tax mu wax ay wax yoo xamante ni ñoom ñoo koy sosal képp koo xamante ni mu ngi woote tawxiid, ñoom ñoo koy sosal képp koo xamante ni mu ngi woote tawxiid. Mu ne Albani nee na bàmmeel bii xërëm la, nangam ak sangam, waxi wax taafonte ay wax. Mooy ni ñoom boo leen indilee yu ni men dañ naan yéen bu ko leen yonant bi, yéen wormale woo leen yonant bi, yéen joxo leen yonant bi wormam ak wàccuwaay gi mu am ci liine l'islam. Nañu déglu ñii ñooy njabootam. Al Hasan ibn Al Hasan, comme ni ko Ali ibn Al Husayn defee ba mu gisee ab mbooloo manga ñëw ca bàmmeel boobee, mu tere leen, fa nahaahum. Yamul foofee, mu wax nag yonent bi li mu wax ci jëf jooju salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Xanaa nag kenn du ne yonent bi moom xamul worma bi ko Yàlla jox. Kenn du ne ah, ñun de ñoo gën a xam yonent bi la yell ci bàmmeelam ak la fa yellul. Kenn du wax loolee, ndax loolee wax ko moom ah da lay yóbbe ci alkande goo xamante ni amul app. Mu wax leen nag maamam lan la wax, mu ne inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal laa tattaxidu qabri ciidan, laa tattaxidu qabri ciidan, bu leen soppi sama bàmmeel def ko béréb goo xamante ni iid la. Waxoon nañ la loolee am na ay mbir yu bari, xarkanam yu bari.
Bokk na ca ñëw foofee nag jàpp ni foofee bërëbu ñaan la. Naam, bu leen jël sama bàmmeel def ko bërëb boo xamante ni, aha, bërëbu ñaan la. Saa soo amee soxla, jàpp ni, ah, soxla bii de, pour Yàlla mën ma ko fajal, naa ñaadam ñaadami ba ci bàmmeelam, salawaatu rabbi wa salaam, ñaan foofee, ñaan foofee. Laa tattaxidu qabri iidan wala tattaxidu buyutakum quburan. Waaye bu leen jël seen kër yi def koy muy nekk ay bàmmeel. Mooy bu leen jël seen kër yi def ko mu ràpp lool ci jaamu Yàlla. Doo leen fa julli, aha, doo leen fa sikkar, doo leen fa ñaan Yàlla, doo leen fa jàng Alquran. Ndax yooyo ca bàmmeel yi la yella. Bàmmeel yi lañ dul ñaane Yàlla, bàmmeel yi lañ dul jullee, bàmmeel yi lañ dul jànge Alquran. Waaye kër yi nag war na nekk lu dund. Te loolee romboon na ci lu jiitu ni loolee loo ciy dégg ndekete nag bàmmeel yi moom du biru béréb yoo xamante ni dañ fay defee noonu. Même bu nekkee yaa ngi koy gis ci gox goxaanu Sénégal yi, surtout nag dëkk yu ñu jàppee ñoom tuddee ko mooy tuddeen goo xamante ni ñoo ko fental seen bopp ne yii dëkk yu sell la, ville sainte ci làmmiñu tubaab. Ay nit ñu ngi ñaadam ñaadam yi ci gox gu nekk ci Sénégal, dem ci dëkk yooyu, am na ñuñ fa suul, ñuy dem seen bàmmeel di fa ñaani soxla. Te loolee nag du diine l'islam. Loolee du diine l'islam, du Alquran, du sunna, du doxalinu magub l'islam. Loolee lu ñu sos ci diine la. Naam. Kon nag dëkk goo xamante ni ñu ngi gàngaal, naam, di taafonto naan dëkk bu sell la, loolee war fa nekk, ndax loolee nag tilim tilim la, du ab set ci diine. Mu ne: "Wa sallu alayya haythuma kuntum." Na ngeen julli ci man foo leen mënti nekk. Naam, boo nekkee Sénégal, na nga julli ci man. Yaag ki nekk biir Madina, yaag ki nekk biir jàkk yonent bi, boo leen jullee ci yonent bi, yéen a yem, yéen a yem, kiif kiif, yéen a yem. Haythuma kuntum, foo leen mënti nekk, foo leen mënti nekk. Naam, fa inna salaatakum tablughuni, ndax seen julli, aha, dina yegsi ci man. Romboon na nan la yegsee ci moom, mooy ni Yàlla moo am malaayika sayyahin, mooy ay malaayika yoo xamante ni dañuy wër ci àdduna bi. Aha, ku julli ci yonent bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu jël ko, naam, jottali ko yonent bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kii mooy Alxasan ibn Alxasan, moom ak doomu baay texam bële, Ali ibn Hussein, nekk ñambatu yonent bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Aha, tere nañu nit ñi ñu ñëw ci bàmmeelam moom yonent bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di fa ñaan. Kon bokk li ngay dégg, nit kuy aji Màkk, nit ñi bindal la liste, ñenn ñi liste la ñuy yore, naam, def fa ay tur yu bari, ay tur yu bari, ku ne wax la soxla bi mu bëgg, ne boo demee ba ci bàmmeel yonent bi, nanga ma ñaanal loole. Maa ngi dem aji Màkk, ñu tuddee ko, maa ngi dem ziyaare bàmmeel yonent bi, ñaan fa samay soxla. Boo demee, nanga ma nuyul yonent bi. Yooyu yëpp, yooyu yëpp, mbokk jullit bi, dañu waxante dëgg rek, yooyu yëpp dafa wuteeg Alquran ak sunna, wuteeg diine l'islam. Naam, bàmmeelu yonent bi du béréb goo xamante ni dañ fay ñaan. Naam, bàmmeelu yonent bi, naam, du béréb boo xam ne dañ fay ñaan. Yàlla waxoon na nit ñi, waxoon yonent bi: "Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa ida daan." Sama jaami, buñ ma laajee seen borom, buñ la laajee seen borom, nee leen de moom ku leen jege la, damay wuyu képp koo xamante ni ñaan na ma, bu fekkee mu ngi may ñaan. Kon boog, aha, loolu benn la, mooy ni boo nekkee biir Sangalkam, boo nekkee biir Mbadxul, mën nga ñaan sa borom subhanahu wa taala. Ñaata nit ñooy nekk ci gox yu sore sore, ñaan seen borom mu may leen ko chaque jour, chaque jour? Muy benn. Ñaareel bi, yonent bi tere nañu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy ñëw ci bàmmeelam googee di ñaan. Kon boog loolee ñuy def, maa ngi dem aji Makka, maa ngi dem umra, ñu jox la liste goo xamante ni toll na ni ñu dëkk ci, aha, nit yu dëkk ci quartier bi ñëpp ñëw, xale yeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi, dof ñeeg ñi am xel, ñëpp bind seen tur pour nga dem foofee ñaan fa. Loo fay ñaan, mbokk jullit bi? Du bérébu ñaan, du bérébu ñaan, mbokk jullit bi. Yonent bi da ko tere, salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonent bi da ko tere. Te ñiy wax diine nag foofee, nañu yëkkati seen baat, bu nekkee ni diine moo tax seen kaddu yi di jóg, tere nit ñi lu ni mel. Wax leen xadiisu yonent bi yii, ay xadiis yu wér peng la, kenn mënu ko jam. Te bu ñu ci jam, am na beneen boo xamante ni dina ko dëgëral bu wér peng. Ñii ñooy njabootu yonent bi, lii la ñu wax ci lii. Naam, naam, mbir mi fa la yem.
Gis nga Ismaïl al Qaadi dafa nettali, moom it dafa nettali jëlee ci Sahl ibn Abi Suhayl. Sahl, nañu déglu bu baax mbokku jullit wi, xam magub lislaam ca la ñu nekkoon ak tey jii nit ñi la ñu bëgg a nekk. Ndax nag li ñu waxoon fii waxaat ko te muy waxi alquran di waxu sunna, mooy ni balance bu ñuy xoolee nit ki yaa ngi ci yoon wi wala nekk ko ci yoon wi mooy magub lislaam yi. Ndax nag ñoom la Yàlla ne ñii lañ la ñu war a roy, ñoom la yonent bi ne ñii la ñu war a roy, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ismail Qaadi dafa jëlee ci Sahl ibn Abi Suhayl. Sahl ibn Abi Suhayl di wax: jiitu usallim ala nabi. Déglu bu baax, ñëw na di julli ci yonant, di nuyu si yonant bi ci bàmmeelam. Mooy kon ñuy dem umra, dem aj, boo ñëwee foofee, aha, ñu ne ah, dañuy ubbi heure woo xamante dañuy may nit ñi heure yi góor ñi, heure jigéen ñi, pour ñëw nuyu si yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Naam, ñenn ñi seeni liste la ñuy bëgg a yore foofee, bëgg a fa tànqal nit ñi. Naam, naam, naam. Kii nag Ibn Abi Suhayl mu ne: jiitu usallim ala nabi, dama ñëw pour nuyu yonant bi. Mu ne nag wa Hasan ibnu Husayn, Hasan ibnu Husayn kii ak Ali ibnu Husayn bokku baay, dégg, bokku baay. Magam kële di Ali ibnu Husayn tere woon na, doomu bay taxam di Hasan ibnu Hasan tere. Ñu xool ndax moom nag day daganal pour ñiy def loole mën cee langaamu. Nañu xool ndax am nañu fu ñu langaamu, fu ñu teg seen wax jooju wala seen jëf jooju. Mu ne aha, wa Hasan ibnu Husayn yataasha. Hasan ibnu Husayn ñëw na ci yeneen riwaaya, mu nekk nag ci néegu Fatima, néegu Fatima bi mu fa bàyyi, muy reer. Wa Hasan ibnu Husayn yataasha, mu ngi reer foofee. Fa qaal: halumma ila al asha. Hasan ibnu Husayn woo Sahl ibn Abi Suhayl ne ko: kaay, kaay reer. Halumma ila al asha. Fa qultu: la urid. Ma ne ko non, bugguma, wala boog suur na, naam, doy na, suur na. Fa qaala: maa lii raaytuka waqafta. Hasan ibn Husayn ne ko: waaw, waaw, ba ma la gisee nga taxaw foofu, lan la woon? Waaw, lan la woon ba ma la gisee nga taxaw foofee fële na le, lan la woon? Qultu: waqaftu usallimu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko dama taxawoon ngir aha nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaal Hasan ibn Husayn ne ko: ida daxalta fa sallim. Ci yenn riwaay, ida daxalta al masjid fa sallim alayhi. Boo duggee ci jàkka ji, xam nga booy dugg ci jàkka ji am nan ñaan goy ñaan, bokk na ci julli ci yonant bi. Loolu rek doy na. Loolee la ñu yoonal ci jàkk yonant bi, yoonal ko ci beneen jàkk. Fa sallim ida daxalta al masjid fa sallim alayhi. Boo duggee ci buntu jàkka ji, nuyu ko. Naam, lii mooy lu sax booy dugg ci jàkk yonant bi wala beneen jàkk. Waaw, mais waxuñu la saa soo duggee ci jàkk ji rek ñëw ci bàmmeelam, naam, nuyu ko foofe. Loolee romboon na, dafa bokk ci lan? Ci li mu tere, day dugg ci li mu tere. Wala tattaxidu qabri iida, bu leen jël sama bàmmeel def ko barab goo xamee di ngeen fay ñëw di bamtu rek, saa soo leen ñëwee di fa nuyoo, di fa nuyoo. Aha, Hasan ibn Hussein ba mu ko teree lu ni mel, naam, am na ñoo xamante ni gis nañ leen foofe, saa suñu duggee ci jàkka ji noonu la ñuy def. Naam, te loolee nag bokkul woon ci doxalin. Ñii ñooy njabootu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kenn mënu leen tuumaal bañ yonant bi, kenn mënu leen tuumaal noonoo yonant bi, kenn mënu leen tuumaal ñàkk warmal yonant bi, kenn mënu leen tuumaal tey jii li ñuy tuumaal ñuy woote ci tawxiid bu leer nañ ni bëccëg. Fa la yam, yamul foofee, ndax ñii ay jàngalekat lañu. Tere na ko, mu ne ko: alaa uhaddithukum, mooy xadiisu Ali ibn Husayn bi ibn Abdul Wahab indi fii, ba mu teree waa ji doon ñëw ci pax wi di ñaan, mu tere ko, xamal ko ni barab bii du barabu ñaan. Naam, loolee nag buñ ko waxee ci bàmmeelu yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, muy bàmmeel gi gën ci bàmmeel yi, beneen bàmmeel waxuñu ko. Ba mu ko teree loolee nag, mu koy jàngal, mu ne: ala uhaddithukum Hadithan sami'tuhu, mu ne xanaa nag duma la xamal, nettali la, naam, lii yëpp ngir benn nooy gu mu am ci jàngal waa ji. Xanaa duma la xamal, duma la wax xadis boo xamante ni dégg naa ko si saa baay, baayam di Xuseyn ibn Ali, di sëtu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Baayam di kenn ci ñaar ñi nga xamante ni yonant bi waxoon na sama doom, ñaari doom ñii, ñii ñooy sangu xale yi ci biir àjjana, muy Xuseyn ibn Ali. Naam, bokk ci saxaaba yu ndaw yi, bokk ci saxaaba yu ndaw yi. Mu ne ko xanaa duma la xamal, wax la li ma sama baay wax, jëlee ko ci baayam, baayam di Ali ibn Abi Talib, di juróomeelu autorité ci diine l'islam bi, ginnaaw yonant bi, naam, ginnaaw Aboubacar, ginnaaw Ali, ginnaaw Aboubacar, ginnaaw Omar, ginnaaw Ousmane, Ali mooy juróomeel bi. Naam, di ñeenteelu saxaaba bi gën ci saxaaba yi, di nit koo xamante ni Yàlla bëgg na ko, yonant bi bëgg na ko, moom mu bëgg Yàlla, bëgg yonant bi, comme ni ko yonant bi seede, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Dina ñëw ci biir téere yi. Mu ne ko xanaa duma la nettali lu ma sama baay nettali, baayam di satu yonant bi, jëlee ko ci baayam, baayam googee di doomu baay tëx yonant bi, di borom kër doomu yonant bu jigéen gi yonant bi gën a bëgg ci doomam yi di Fatima. Ñii duñu noonu yonant bi, ñii ñooy, ñii ñooy njabootam, ñii ñooy njabootam. Naam, naam. Te mbokku jullit wi, càllale gi di Ali ibn Husayn, di Husayn ibn Ali, di Ali ibn Abi Talib, jële ci yonant, càllale gi mbokku jullit wi, njabootu yonant bi ñoo ci nekk. Fo lii ku ko xam, ku ko gis, xam na ni mbir mii nit ñi di def, di dem foofee di ñaan ci bàmmeelu yonant, bu nekkoon lu ñuy daganal ci lislaam, bu nekkoon loo xamante ni daganal nañ ko ci lislaam, bu nekkoon loo xamante ni Yàlla bëgg na ko, yonantam bi bëgg na ko, ñii ñoo gën a yell ci taxaw ca, ci def ko, ci woote ci. Ñii di njabootu yonant bi ñoo gën a yell ci taxaw ci, ci woo ci nit ñi. Ñii ñooy gën a yell ci nit ñi ci taxaw ci lu ni mel. Saa su ñu amee soxla, ñëw foofee ñaan yonant bi, waaye nag woo ci nit ñi, xettal leen. Waaye nag hadis bii nga xamante ni càllale bi njabootu yonant bi la, hadis bi, naam, même bu nekkee ci xam-xamu hadis li lañ tuddee mursal, mooy kenn ci taabiin yi wax ni yonant bi wax na, loolee dafay lompoñ. Waaye nag hadis bi li ci am solo mooy jëf ji mu jëf, tere gi mu tere waa ji. Ñoom dañuy tere, njabootu yonant bi dañuy tere nit ñi di ñëw ci bàmmeelam moom yonant bi di fa ñaan, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, te ñooy njege ñaaleem di mbokk deretam. Bu nekkee nag lii mooy atte koo xamante ni ñëw na ba ci bàmmeel yonant bi di ñaan Yàlla foofee, ñu ne ko loolee islam tere na ko, loolee bidaa la, lu ñu sos la ci diine, te nag lépp lu ñu sos ci diine aw réer la. Bu nekkee loole la ñuy wax ku ni demee, kon bokk lan la ñuy wax koo xamante ni moom ci bàmmeelu keneen la ñëw, bàmmeelu keneen ku ñu tuddee waliwu, ku ñu tuddee sëriñu tarixa, ku ñu tuddee nit ku baax, di fa ñaan, di fa ñaan Yàlla. Bu nekkee lii la ñuy wax ci koo xamante ni ñëw na ci bàmmeelu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di fa ñaan soxlaam, kon bokk lan la ñuy wax ku ñëw ba ci bàmmeelu yonant bi di ñaan moom yonant bi, di ñaan soxlaam yonant bi? Kon boog lan la ñuy wax ku dem ba ci bàmmeelu diw ak diw, moo xam sëriñu tarixa la, moo xam wàlliwu nga ko tuddee, moo xam xutbu zaman nga ko tuddee, moo xam lo al fayd nga ko tuddee, moo xam yaa xam loo ko mënta tuddee, nga ñëw ba ci bàmmeelam moom di ko ñaan. Kookee nga tuddee wàlliwu wala sëriñ tarixa wala al fayd wala al gaws wala xutbu zaman, kookee bu munoon dara, bu munoon xëcc njariñ, dàq lor, du tëdd foofee mu tëdd, du tëdd foofee mu tëdd, bàyyi njabootam, naam, bàyyi am di jàmmam, bàyyi nangam ak sangam, dem ci loo xamante ni kenn xamul lu mu fay fekk ku dul borom bi subhanahu wa taala.
Aha, mu ne ko nag, xanaa duma la nettali? Naam, naam, lii nga xamante ni mooy sama baay wax na ma ko, jëlee ko ci baayam, ñu jëlee ko ci yonant, muy hadis boo xamante ni musnad, càllale gu mat sëkk la. Am na yeneen yu jiitu woon nag, am na ay dog-dog, waaye bii da leen di gën a dëgëral, di leen feddali. Naam, lan la dégg ci ñoo, ci lan la Ali ibn Abi Talib di maamam dégg ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi? Mu ne dégg na ci yonant bi, yonant ne: "Laa tattaxidu qabri iidan." Bu leen jël sama bàmmeel def ko iid. Mooy bu leen jël sama bàmmeel, aha, mu nekk béréb boo xamante ni da ngeen fay ñëw di ñaan. Bu leen jël sama bàmmeel mu nekk béréb boo xamante ni da ngeen fay ñëw di julli. Bu leen jël sama bàmmeel mu nekk loo xamante ni da ngeen di bëri loo leen fay ñëw ngirim la ci yeneen ci bàmmeel bi. Ci bis bi benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, wala saa leen duggee ci jàkka ji, yéen a ñëw ci bàmmeel bi, wala ngeen di tukki gox ba gox ñëw ci bàmmeel bi. Naam, yooyu bu leen ko def. Wala buyutakum quburan, bu leen jël seen kër yi def ko ay bàmmeel, doo leen fa julli. Naam, doo leen fa jàng Alquran. Naam, doo leen fa ñaan Yàlla, doo leen fa tudd Yàlla. Bu leen def loolee, ndax yooyu mbir yellul ci fenn fu dul ci bàmmeel ya. Naam, wa sallu ci be fii mu ne li ñëw, parce que li ñëw ci téere bi, naam, fa inna taslimakum, loolee dafa am ak dog-dog gu ci nekk, am lu ñu tëb. Lu ñu tëb mooy lan? Yonent dafa wax ci hadis bi: "Wa sallu alayya", ni ngeen julli ci man. Ni ngeen julli ci man mooy lan? Ni ngeen julli ci man comme ni mu rotee ci sunna. Salaatu ala nabi, comme ni ko yonent bi jàngale. Waaw, te nag loolee réerul nit ñi, ndax nag saxaaba yi jàngal nañ ko seen ndongo, ñooñu jottali ko ci ñu ñëw seen ginnaaw, ba yegg ci boroom xam-xamu hadiis yi, ñu bind ko ci téere, ba mu yegg ci ñun, mu leer nañ ñi ni bëccëg nan la ñuy jullee ci yonent bi. Kon keneen waratu jug fental ñu ay julli ci yonent bi, teg ko nag ci ay wax yoo xamante ni du waxu dara. Naam, teg ko ci naan dama ko gént, teg ko ci na te gént nag, mbokk jullit wi, nekkul masdaru tashrii, nekkul delluwaay goo xamante ni dañ ci xam atte lislaam. Naam, dagan nag daganul, lu ñu yoonal ak lu ñu yoonalul, déedéet. Naam, wala boog ku gën a garaaw sax kuy gént ki mooy ki nga xamante ni moom nee na yonent bi moom a dikkal yaqazatan la manaaman, muy wax yi neen. Yonent bi bis bu mu gaañoo, aha, la dëddu àdduna. Naam, moo tax dafa ne ila rafiqil aala, yëkkati baaraamam ne ila rafiqil aala, dem Yàlla, jeex na. Ba ñu ko suulee, jeex na. Amul yonent boo xamante ni mënatuñu wax ni yonent bi dikkaat na ci àdduna bi, moo xam ci gént la wala jeneer, wala ñëw na nii ñu jaxra ñu gis ko, wala sax ñëwaat na fii di dund. Déedéet, yooyu ku ko wax benn ci yooyu, ku ci wax benn wax wala lu nur ak loole wala lu ko jege, xamal ni li muy wax werul ci lislaam, werul ci diine Alquran, werul ci diine sunna, werul ci diine jullit ñi. Ay waxi neen la. Naam, ay waxi neen la. Kon boog na ngeen julli ci man, na ngeen julli ci man comme ni ma leen ko jàngalee. Ndax nag yonent bi moo waxoon: "Xudu anni manasikakum", seen jaamu yëpp. Bu nekkee manasik, firi nañ ko ci jaamu, mooy firi bi gën a yaatu. Wala boog "Xudu manasikakum", jël leen seen aj bi, kon ni ngeen ko gisee ma koy def. Anni, anni, ci man. Diine yëpp ci moom lañ koy jël. Te nag diine yëpp jël nañ ko ci moom laata borom bi di ko moom. Jeex na. Amul lu toll ni pepp, naam, pepp suuf loo xamante ni des na moom di ko indi waat gannaaw gi mu faatoo. Jeex na. Kon boog kenn bu mu fi ràbb say salaatu, tuddee ko nangam ak sangam, ba sa am sañ-sañ, naam, naan salaatu boobee moo gën Alquran nangami junni yoon. Muy waxi nen, muy waxi nen, muy waxi nen. Te nag boroom xam-xam yëpp ñoo dëppoo, boroom xam-xam yëpp ñoo dëppoo ne képp ku ne am na lu gën Alquran, kooke kaafirun zindiq, maariqun min diinil islam, kooke yéeféer la, génn na ci diine islam, amul lu toll ni ban banu piso ci diine l'islam. Naam, bu jullee, woor ak yu ni mel, loolee jëfu boppam la, waaye dara duñ ko ci nangu tant que mu ngi am pas-pas bu ni mel. Ku jël beneen wax boo xamante ni waxu doomu aadama la, Waxuma waxu doomu aadama ne moo gën waxub yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, summeeku nga ci lislaam. Asamala ngay wax ni sa wax joojo nga ràbb, naam, duural ko Yàlla ak yonentam moo gën Alquran nangam ak sangam. Na ngeen julli ci man comme ni nga xamante ni Yàlla, naam, comme ni nga xamante ni jàngal naa leen ko. Jàngal na, fa inna taslimakum, mooy na ngeen julli ci man foo leen mënti nekk. Salatu ala nabi, foo mënti nekk, nekk nga Sangalkam, nekk nga Sandaga, nekk nga Mbadakhoune, nekk nga biir nangam ak sangam, jullil. Moo yem yaa ki nekk biir Madina, yéen a yem. Ndax lan? Fa inna taslimakum yablughuni, yablughuni ayna kuntum. Ndax seen nuyoo googee ak seen julli gi, aha, dina yegg si ci man foo leen mënti nekk. Leeroon na ci li jiitu woon, li koy yegal ca moom mooy malaaka yi Yàlla am tàggat leen ñuy wër ci àdduna bi, suñu déggee rek, aha, ku julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu jël ko jottali ko. Kon boo mbokk jullit ñi, fii leer na ci buntu bi, leer na ci hadis yi ñu dégg, xer gi nga xamante ni yonent bi xer na ko ci soril nit ñi, soril xeetam, lépp loo xamante ni sabab la ki ñu tàbbi ci bokkaale, lépp loo xamante ni aw yoon la boo xamante ni da leen yóbbu ci bokkaale. Moo tax loole yépp mu tere ko. Mu tere nit ki bari njirim lacc nga dem ci bàmmeel ga di fa jaabante, mu tere loole. Ndax loole mooy da nga koy def kon li nga xamante ni mooy iid, mooy feet. Mu digal nit ñi, aha, ñu julli ci moom ci bërëb gu ñu mënti nekk. Ndax bërëb gu ñu mënti nekk, bu ñu jullee ca moom, dina loolee julli googee dina yegg ca moom, alayhi salaatu wassalaam. Mu jàngal leen ne julli ci bàmmeel, ci ay bàmmeel, la tajuuz. Julli ci ay bàmmeel daganul. Mu jàngal leen ni kër yi, aha, dañ ko war a def bërëb yoo xamante ni dañ fay julli di fa jaamu Yàlla, ñu bañ ko gàddaay comme ni nga xamante ni gàddaay nañ ko bàmmeel yi, kenn du fa julli. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wala leer nañu mbokku jullit ñi ci buntu wi ni sunna, sunna mooy lan? Bu ñuy suul suñuy néew, ñu suul leen ca bàmmeel ya, ñu suul leen ca armeel ya. Ndax nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolay jëfam, ay njabootam, naam, di ay doom, ay soxna, gaañu nañu ci dundam, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, fu mu leen suul? Ca bàmmeel, ca armeel ya. Te kër guy wax nag naan këru diine lañu, kër guy wax ni këru diine la, boo ñëwee ci këru yonent bi di nga yem foofe. Ñoo la gën a nekk këru diine fuuf, ndax mooy kër goo xamante ni ci àdduna nder képp yëpp moom rek moo am yonent. Mooy kër goo xamante ni ci kër yëpp moom rek moo ci am yonent. Moom rek moo ci mën a am sahaaba boo xamante ni mën na wax ni man sahaaba la te yonent bi mooy sa baay. Man sahaaba la te yonent bi mooy sa maam. Naam. Ànd ak loole yëpp, ku ca mësoon gaañu, moom ca bàmmeelu jullit ñi la lay suul. Moo tax, aha, te moom nag suul gi ñu ko suul ci, fi ñu ko suul ci biir kër gi, loolee xusuusiya la, moom lañ ko jagleel. Ndax nag li mu waxoon, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, aha, yonante moom fu ñu koy suul mooy barab bi nga xamante ni Yàlla moom na ko fa. Waaw, waaw, Yàlla moom na ko fa. Moo tax musuñu toxal ci kenn ci magum lislaam yi, magum lislaam yi, naam, toxal leen ni ñoom dañ leen daan suul feneen fu wuuteeg li nga xamante ni mooy seen si bàmmeel yi. Waaw, waaw. Xëy na Muawiya ak Ali, ñooñu la ñuy wax dañ leen suul seen qasr, mooy fa ñu nekkoon, ndax ragal noon yi daal di leen di sulli, muy xawaarij ak yu ni mel, muy xawaarij ak yu ni mel. Mbokk jullit ñi, ci buntu wi leer nañu ni jàng Alquran, dem ci bàmmeel ya di fa jàng, comme ni ngay koy gisee ci yenn dëkk yi, ay nit yoo xamante ni ñoom nee nañu ci loolu la ñu màcc. Bu ñu indee néew yi ci bàmmeel ya, ñu yore kaamil ay jukk di fa jàng, nit ñi di leen jox ay poñet, wala sax ñenn ñi ci njaboot gi la ñu bokk, suul ba pare ñëw foofu di jàng Alquran, wala saa su ne àjjuma ak nangam ak sangam ñu fa dem foofu yore jukk Di jàng ci bàmmeel yi. Loolee bokkul ci sunna yonant bi. Loolee bidaa la muhdasa, lu ñu sos la ci diine Yàlla gi. Ndax wax ji yonant bi wax, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, wa laa tajcalu buyutakum maqabir, bu leen def seeni kër yi ñu nekk ay armeer. Fa inna alcheytaana yafirru min albayt alladi yasmau surata albaqara tuqra'u fiihi. Ndax cheytaane dafay daw kër goo xamante ni ñu ngi fay jàng so mu ngi fay dégg ñu fay jàng suratul Baqara. Loolee lu muy wane mooy ni kon bàmmeel yi kenn du fa jàngee suratul Baqara ak beneen saar ak beneen saar ak beneen saar. Naam, te loolee nag bokkul woon sax ci doxalinu salafu saale. Kon boog mbokku jullit bi, lii mooy bunt bi. Ñu ñaan Yàlla subhaana lépp loo xamante ni jub na fi, mu nekk loo xamante ni lu mu gërëm la moom borom bi, lu mu nangu, te mu bindal ñu tuyaaba bi ba mu mat sëkk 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 ci yërmandeem moom borom bi subhaana, bindal ko képp koo xamante ni mu ngi koy taataan. Ñu koy ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid. Suñu waajur yi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, xaare ko mboolem jullit yi nekk barzaq. Suñu dëkk boobu, yal na ko Yàlla def dëkku jàmm ak tawxiid, dëkku bu naat naat goo xamante ni lu mu ñuy jural mooy gën a sant borom bi, gën a ngoy ci diineem gi, gën a topp yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhim. Njiit yi fa nekk, yal na leen Yàlla may tawfiq ak aafiya ba ñu aw ci yoon wi nga xamante ni moom la gërëm moom borom bi subhanahu wa taala. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.